Bees gii nii, nguur gii nii, ñoom naka la ñuy gàttandoo yëf yi. Xam nga, boo fàttalikoo, politicien buy wax, il faut écouter ce qu'il ne dit pas et non pas ce qu'il dit. Boo dégg-dégg la laaj nag, xam nga. Boo fàttalikoo, avocat Pastef kii, ñoom Ousmane Sonko bi ci doon wax jamono yooyu, ci Seneweb lañ ko interview. Xam nga, boo xoolee avocat yoo am na avocat yoo xam ne seen voix moo gën a am retentissement médiatique, ay Clédor Ly wala Bamba Cissé. Mais ki ñu envoyé, donte avocat bu mag la, mais opinion bi xamuñ ko lool sax. Après loolu daf ma jaaxal. Xam nga lu mu waxoon? Dañ ko laaj lu ngeen gisee amnistie bi, mu ne waaw, il faut ñu xam lan la ba pare. Mais kooku kon exclure principe bu amnistie, day xool ndax intérêt mi ngi ci wala nekku ci. Xam nga, yaa ngi fàttali ko polémique bu amoon ndax député Pastef bi dinañ ko voté wala duñ ko voté, ba gars yi teg leen pression. Après amul sens bu mën nañ tëju xool ne ah bon, garaawul quoi, ça passe, comme waa PDS yi gars yi ñu ngi ciy jàpp ak ñan waa APR, ça passe parce que boobu réeroo wuñu. Et que triumvirat boobu noonu, bi ñu demee ci élection yi, muy Karim Wade, Macky Sall ak waa Pastef yi, on a prêté des rôles après benn, xam nga, loo xam ne lu jaxasoo la, xam nga. Léegi maam bay xool, gis nga wax ji lu ko guddal, lu ko gàttal.
Moo di.
Sénégal waaye dañ cee yem. Gis nga carte d'identité bi ma am, droit yi ma am mooy droit yi Bassirou Diomaye Faye am, mooy bu Ousmane Sonko am. Donte nag am nañ privilège yi ma amul, parce que seen rang moo toll foofu. Xam nga, am na dayoo boo xam ne am nañ ko. Mun nañ nekk ci réew, Mame Mbaye, toog ba si yàgg rek ay nit di génn di taal, di yàq, di saaga, parce que loolu yëpp pour man ci la bokk. Ah, même que toog bitim réew nii di yónnee ay menaces de mort, fi mu nekk ci àdduna bi war nañ ko fi fekk teg ko fitna wala. Donc loolu lépp dañ ci war a revenir pour que plus jamais ça. Sinon Mame Mbaye, bëgguñ Sénégal nekk anarchie. Li fi xew dafa yomb. Ni day ñëw yow fekk yow ana station, borom station yi nekkoon fii nii, station service yi, doomu Sénégal bu xeex ba wut station, nga ñëw taalal ko ci ay waxu ala fintech baala poul ay France dégage, xaw ma soori wata payti lan, ah, loo xam ne kenn xamul waxi lan la. Yaa may dégg, gis nga ñi koy wax sax gëmuñu ko, et cetera, et cetera. Donc daal xool, nous appuyons vivement cette proposition que va porter l'honorable député Thierno Alassane Sall.
Ci wàllum yoon dañuy desandi ak 20 ci ay experts yu yees yu nga xam ne ñu waat nañu démb ci tribunal bu Dakar. Cérémonie bi nag dafay firnde ne kon ñoom dinañu soobu ca waar wa ay auxiliaire de justice ñu war a nag nekk ci peggub àttekat yi ngir nag taxaw leen. Maître Amat Sow nekk expert fiscal jot na caa yëkkati ay kàddu dénk ko nang ko Bakayoko.
Yoon ni mu ubbeekoo ba nga xam ne contentieux bi nekkul seulement un contentieux pénal. Contentieux bi dafa dem ba ubbeeku, am mu am un contentieux pluridisciplinaire. Moo tax sax Sénégal tey jii nii def ay jéego yu mag tey bi nga xam ne à côté des juridictions ordinaires mu commencé créer ay tribunaux spécialisés, notamment le tribunal de commerce. Loolu dafay wane ne que contentieux économique bi dafa commencé bëre, et loolu moo tax tey jii nii yoon depuis 1964 ne xaaral ma teg fi ay experts ñi nga xam ne que saa yu juge bi soxlawee ñu leen leeral rek, dina mën a fëgg ci buntu ordre des experts ne leen ah, man am na li nga xam ne que leerul sama bopp, te comme dama war a atte, dama bëgg atte bi bu mu am benn contestation, wala buy am contestation mu nekk le moins de contestation possible, parce que dama soxla leeral, te leeral boobu experts yi ñoo koy indi. Donc ñun suñu rôle moom mooy dimbale ñi nga xam ne que ñoom yaay tey ñoom la Yàlla jox responsabilité ñu àtte, ñu am vraiment élément technique yi ñu soxla yépp pour rendre de bonnes décisions dans l'intérêt de la justice.
Ambatu askan wi, rawatina waa SAMES, ñoom dañu soobu ci ab grève tey jax ëllëg 48 heures, 2 fan yu nga xam ne dañu fas yéene banque seen ak loxo, lu dul urgence du leen tax a jóg ci biir réew mi. En tout cas, syndicat autonome des médecins chirurgiens dentistes du Sénégal ñu ngay ñaawlu nguur gi na mu maano seen i mbir ak seen ak jàmbat, ndax nee nañu amul benn action bu mu teg buy firndeel ne kon pare na ngir déglu leen ba noppi te saafara seen i jàmbat. Démb la waa SAMES doon amal janox taskatu xibaar yi, ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, Germaine Dior.
Waa syndicat autonome des médecins et chirurgiens dentistes du Sénégal, ginnaaw seen ndaje ak gouvernement bi, dafa mel ni dara bougéwul ci seen revendication yi.
Seetlu nañ ne nguuru Sénégal depuis lu ëpp 5 at, 4 at ba 5, jëlatul ci ñuy liggéeyal nguur médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste. Seetlu nañ tamit ne lu wàllum responsabilité yi ci kër docteur yi, niñ koy séddalee dafa tëddeewul njaaxaanaay. Ñi nga xam ne bëgg nañ nguur gi wax ci lu leer, muy wàllum régime indemnitaire. Xam ngeen ne képp kuy liggéeyal nguur, nguur am na payoor bu mu warloog yow.
Médecins yi nag nee nañu fas yéene nañu dem grève.
Maanaam képp koo xamante ne da nga sonn Boo ñëwee duñ la seetaan, boo ñëwee dinañ la taxawu, parce que loolu mooy suñu cër, ñu amel ko askan wi, te dinañ continuer di leen fi taxawu ci wàllu woowu. Waaye lépp lu war a xaar, muy consultation boo xamante ne urgent wul, muy opération boo xamante ne urgent wul, muy visite médicale boo xamante ne urgent wul, urgentul, muy ay séminaire, muy ay réunion de coordination, lépp loo xamante ne daal relevé wul de l'urgence, mardi ak mercredi le 18 ak le 19 du am fii ci réewum Sénégal ci.
Suñu sukkandikoo ci waa SAMES, plateau technique bi ci hôpitaux yi des na ñu xoolaat ko ngir ñu mun a jël en charge patients yi.
Ñu desandi Simon Pierre Faye ak syndicat autonome des médecins chirurgiens dentistes du Sénégal nee na wàññi teg salaire gi nga xam ne secrétaire général bu gouvernement bi Al Amin Lo mu ngi koy junju, xel xalaatu ñu leen si boole. Ñoom kay dañu naan silmaxa boo ko yalwaanul, boo ko saraxul kay bàyyi ko xam yalwaanam. Ñoom ci boppam li ñu war a def moo di revaloriser li nga xam ne mooy seen ak amin, waaye bu ñu leen amul dara duñu leen di teqal. Docteur Mamadou Demba Ndour, secrétaire général bu SAMES, mooy ni xamle ñu teew lay kàddoom.
Payoor yi nga xamante ne kilifa yu mag yi annoncé nañ ko, ñun syndicat autonome des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes du Sénégal jàpp nañ ne wax jooju ñun bokkuñu ci. Lan moo tax ñu jàpp ne bokkuñu ci? Parce que ba Sénégal doonee état ba tey, ñépp képp koo xam ne xam nga payooru ci nguur ni muy demee, ñépp tënku nañ xam ne wàllu kër docteur, muy médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste, dañ ñuy lor ci ay payoor. Ñi nga xamante ne ñun ñoo leen ëpp fuuf ay njàng, ëpp leen fuuf charge de travail, am na ci ñu bëri ñoo xam ne nguur da leen beral leen loxo, jox leen mbaquus ñu koy séddoo weer bu jot.
Mu ngoog Simon Pierre Faye, ban jàngat nga ci def? En tout cas ñoom nee nañ seen i salaire xel xalaatul ñu koy laal.
Oui, parce que bu ñu dégloo, xaw ma reprécision laa koy tuddee, xaw ma lan, bu ñu dégluwaatee secrétaire général au gouvernement bi, je pense que moom ci boppam il a été très clair. Ça concerne baisse des salaires les ministres et les directeurs généraux. Xaw ma nag ndax xam ne yeneen corps yu ñu ciy séentoo am déet, mais en termes de gros salaire, gros salaire c'est également relatif. Mais boo xoolee la clameur populaire, li ñu leen di reprocher ñoom waa nguur gi mooy ñoom na commencé ci ñoom. Et waxoon naa ko semaine bee passée, ana kan ci ñoom moo renoncé ci ay privilèges wala salaire? Alors que ñoom don de soi la ñu doon woo. Don de soi mooy damay def ngir yàlla, ngir yàlla rek a tax, wala ngir Sénégal gi ñu bokk. Mais comme nag jot nañ ci nguur gi, mais tu entends des salaires à coups de millions, tu entends ay oto yu bees yu ñu leen di jox, tu entends ay indemnité de ceci, indemnité de cela, ay nomination poste conseiller, soit ministre conseiller wala conseiller spécial, te poste bu ne ak à la limite privilège ya mu mën a àndal. Ak yeneen ak yeneen. Loo tax ñu ne leen commencé leen yéen ci yéen seen bopp. Bu ngeen paree ci seen bopp, ñu ñëw nag ci train de vie de l'État. Et train de vie de l'État mooy justement yéen fonctionnaires yi, yéen ñi nekk ci kaw, ngeen wàññi tam privilège yi nga xam ne yoon tegal na leen ko. Parce que renonciation volontaire am na. Am na, dégg nañ fi ay nit ba taay ñu ne la man du ma fayee ko sama salaire, wala bu ma ko fayee ko it ay néew di doole laa koy jox, dama koy dugal ci tel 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 et cetera. Am na, mais ñoom dégguñ ko ci ñoom. Na commencé ci ñoom. Li ci des après dinañu war a mën a muñ loo nag askan wi, mais muñ googu mënut a ànd ci naxaate, mënut a am ci naxaate, je veux dire. Kon baisse des salaires, une fois de plus na débat bi leer. Parce que boo xoolee saa yu kenn ci ñoom defee sortie, souvent sortie à polémique lay doon. Polémique boobee, ça veut dire que ñëw na ci contexte bu baaxul. Polémique boobee peut-être da doon jéem a justifier benn situation far leneen di ko ci fekk. Polémique boobee parce que tout simplement la mu wax leerul. Looloo tax ñëpp jàpp ne ba ci médecin, dentiste, pharmacien yi nga xam ne ñoom ñooy wax, ñoom nee nañu sax jàpp nañ ne même bu baisse des salaires naree am, ñoom jàpp nañ ne bokkuñu ci.
Waruñu ci bokk.
D'autant plus que ñoom li ñuy jot par rapport ak seen njàng, par rapport ak seen charge de travail, seen liggéey ni mu diisee, ni mu méttee, sacrifice yi mu laaj, ñoom dañoo jàpp ne sax à la limite fayuñu leen. Et bu dee rebasing salarial bi nga xam ne moom la ñuy wax fan yëpp, bu dee nekk na ci yoon, mais xanaa kon beneen situation lay doon, parce que tam Macky Sall initié woon na fi ay réformes pour justement ñu mën a xool salaire yi ni nga xam ne noonu lañ ko établir, secteur bu ne mën a jot à la limite la mu yellool.
La mu yellool.
Du ne maak ma mbay ñoo bokk njàng, ñoo bokk cursus. Comme moom bu amee benn 1000 francs, forcément benn 1000 francs lañ may fay, mais au moins na xaw a na waaw, na xaw a bu même bu tolluwul 100%, na nekk lu jaadu.
Ñu xool.
Moom la enseignants yi doon laaj ay jamono bi ñu déggee ne magistrats yi am nañu ay revalorisation ak yeneen indemnité, enseignants yi mu jaral leen ñu grève sur une longue durée, ba finalement bi enseignants yi jotee tam yeneen secteur commencé laaj seen wàll. Et situation boobu nag buñ ca naree dem ñun ñëpp, ragal naa ne du sotti.
Parce que une fois de plus, ñun réew mu ndóol lañu, réew mu amul koppar, mais nguur gi tam na fexe góorgóorlu ci boppam, góorgóorlu ci train de vie de l'État. Li ñu doon reprocher ñeneen ñi, bu ñu tombé ci erreur yooyu, mooy waral chaque fois bu ñu waxee genre mesures yi, askan wi taxaw seen kanam ne du fi amee.
Très bien. Secrétaire général adjoint bu Ordre des médecins du Sénégal daf profité si ndajama ngir nag àddu jëmale ci panne bu radiothérapie bu l'hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Nee na panne la bu nga xam ne ni ñoom ci boppam ñu ngi koy métitlu, di sàkku ci autorités yi ñu daal si taxaw seen mu gën a jàmpee. Jabel Dramé, ay kàddoom ak Tidiane Diallo.
Njàqare la ñu am ci bi ñu yëgee li nga xamante ni tey jii moom moo dal hôpital Dalal Jàmm ci wàllu radiothérapie boobu ñuy wax, nga xamante ni mu dafa nekk lu am solo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo am wàllu cancer. Loolu yàgg nañ ko jooy, wàllu maintenance hospitalière, mais également def nañ ko suñu plateforme revendicative ngir état bi fexe ba nu am ay équipement de pointe, mais également ay infrastructures adaptées. Malheureusement, ñu ngi vivre situation boobu. Naam, malade yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo am feebar yu mel noonu, dinañ souffrir, mais également ñun personnel médical bi dinañ souffrir.
Directeur général bu l'hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay yéy na ca yàbbi moom Moussa Samdaf, mu ngi dalal xelu waaye tawat yi te ñu amee jàngoroy cancer. Nee na opération radiothérapie bi nga xam ne moo ñeel wàllum réparation bi, daanaka presque lépp yemb na, ñi ngi ci.